Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen màggal bu baax a baax. Mbég ak ndam ak kontaante lañ leen di ñaanal. Macha Allah, ñu dalalati ndaanaan bi, docteur Cheikh Ibrahima Keita, le roi de Mandeng, Ninki Nanka de Soundiata Keita. Mi ngi nekk fi nga xam ne mooy Zac Mbao, Arrêt Baye Diouf. Woo ko gaaw ci 77 664 92 92. Cheikh bi, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu daal di dugg ci waxtaan wi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla bu baax, julli ci yeneen tàmba, di gërëm suñu maam Soundiata Keita. Ñu ngi nuyu 16 millions d'habitants yi nekk ci Sénégal yépp, góor, jigéen, mag, ndaw. Di ñaan réew mi, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Di ñaanal population Sénégal bi nekk diaspora ba, góor, jigéen, mag, ndaw, moodu moodu yeeg faatu faatu yeeg, rawatina ak sumay taalibe ñoom Alaaji Lom. Vraiment ña ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Serigne Saliou Fall, surtout Cheikh Béthio boobu, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar, ak monde entier, ak képp kuy soppee Cheikh Ibrahima Keita ak soppee CIK TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm.
Waaw kay, Cheikh bi, defe naa macha Allah nuyoo bi am na solo. Dañuy daal di dugg ci waxtaan wi rek. Waxtaan wi nag tey, defe naa dañ koy jagleel xam-xam. Tey dama bëgg ñu waxtaan xam-xam. Su ma la waxee lan mooy xam-xam ak ki am xam-xam ban comportement la war a yor.
Xam-xam mooy li nga xamante ne nii dañ koy donn. Boo bëggee mu dëgër.
Dëgg la.
Buñ ne xam-xam, ndono lañ ci wax. Ci cadre faj. Ndax ci laa gën a maîtriser, ci laay waxtaanee. Buñ ne xam-xam wala borom xam-xam, mooy ki donnu xam-xam ci peggu ron ndeyam ak baayam. Kooku la ñu war a woowee borom xam-xam. Xam-xam nekk na mbir moo xamante ne ni nit ki da koy nàmp ci waajuram, jàng ko ci baayam.
Dëgg la.
Loolu mooy xam-xam. Ba tax na kooku bu toogee pour faj, Yàlla da koy defal li si jàpp boo xamante ne ni lu mu sumb rek day sotti. Bunt bu mu fëgg ci wàllu faj day ubbeeku. Loolu mooy xam-xam. Waaw.
Dëgg la.
Xam-xam mooy loolu le.
Mooy loolu. Mais ki nga xam ne Yàlla dimbali na ko moom, defe naa sax ñu mel ni yow amul wala bëriwut ci ñi nga xam ne bu leen ku am feebar ñëw seet si leen, ci diggante ki nga xam ne am na feebar ñëw ci ki nga xam ne yaakaar na ne war na koo mën a faj, ci kooku comportement ban la war a mën a yor ci diggante sëriñ bi ci nga xam ne feebar na ñëw seet si ko?
C'est très intéressant, ndax li nga wax nii lu am solo la. Un médecin traditionnel wala yaa mën a xam médecine moderne, fajkat rek, nekkal fajkat, da nga war a nekk nit koo xamante ne ni nit ku bëri yërmande ngay doon. Nit koo xamante ne li ngay wax bay attirer patients yi, na fekk bu ñu ñëwee dañ koy gis ci yow.
Ak ça lu am solo ngi noonu.
Ndax vraiment dara gënul metti dig ay nit garab yoo xamante ne ni wax nga ni mu ngi ci yow, ku ko jëfandikoo gis résultat, nit ñi riire fële ñëw ci yow jël say médicament jëfandikoo ko te duñ ci gis benn résultat.
Dara.
Waaw, parce que gis nañ ko fi.
Bëri na.
Dafa am loo xamante ne ni c'est pas raisonnable. Te dafa am ci réew mi te dañ koy wax.
Non, dafa bëri.
Ndax Suma domaine mooy suma liggéey.
bëri.
Lépp loo xamante ne ni mauvaise chose la da cee am, dama ko war a dénoncer. Mu nekk loo xamante ne ni njëriñ lay doon ñeel patients yi, ñeel ñi feebar, ñi nga xamante ne dañuy déglu Cheikh Ibrahima Keita. Ndax ñi may jàmbat ci mbir moomu le dafa bari.
Non, dafa bëri, ndax kat yi ñu ngi leen di rey.
Waaw, gis nga Dinaa la wax leen comme ci wàllu ubbeeku.
Gaa yi ngi leen di rey.
Xam-xam wala ñaanal doomu aadama mu ubbeeku, amul lu gën sangu garab.
Lu am solo.
Sangu garab amul lu ko gën. Ñu ngi may jooytu, am na ñoo xamante ne ni dañ naan dañuy jaay ay jaaro, yëkkati jaaro jox la, jaaro boobu boo ko ubbee doo ci fekk dara.
Dara, billaahi.
Xam nga loolu tas yaakaar la.
Naxaate.
Woote ni da ngay jaay ay jaaro, parce que patients yi ñoo ma koy jooytu. Moo tax bu ñuy def émission dañ koy wax. Woote ni da ngay jaay ay jaaro, nit ñi jël jaaro bi, nga jël jaaro yi jox ko mbindeef yi. Buñ ko ubbee duñ ci fekk dara.
Te jaay leen ko lu cher.
Ngay jaayee leen ko ay 2 millions. Surtout ñi nekk bitim réew laay waxal. Moodu moodu yi.
Ñu ngi leen di rey de.
Nañu bàyyi seen xel ci loolu, ndax ñoom ñoo may kalaame, ñoom ñoo may réclamer seen jafe-jafe ak seen mettit bi ñuy dund fii ci Sénégal, te doon taka ni ñu ngi bitim réew.
Dëgg la.
Képp ku la wax jaaro mën na laa indil alal, waxu la dëgg. Amul.
Te gaa yi ci nax nit ñi de.
Jaaro mënul nekk benn porte bonheur boo xamante ne da lay indil alal. C'est impossible.
Mënul nekk.
Képp ku la ko wax, waxu la lu am, ndax du dëgg. Dafa am loo xamante ne ni ay folklore la, nu ñuy naxee doomu aadama.
Dëgg la.
Waaye nag nit ku woyul rek la ñuy naxee lu mel noonu. Jaaro mënta indil nit alal.
Alal.
C'est impossible. Man Cheikh Ibrahima Keita, mbiru Mandeng laa donn. Xam-xam lépp lu ma ci wax oui, c'est vrai. Lu ma ne non, c'est faux, amul. Man Cheikh Ibrahima Keita, ñi nekk bitim réew laay waxal, moodu moodu yeeg faatu faatu.
Ñi ngi bëgg a dee.
Képp ku la ne na jaaro mën na laa ubbi, waxu la lu am.
Te loolu seer.
Nit ñi nag dañuy nommer seen bopp yenente Yàlla Suleymaan. Yenente Yàlla Suleymaan la ko Yàlla jox, sàkkuwu ko. Yàlla moo ko jox loolu, jaarale ko ci jaaro bi mu ko joxoon.
Ndeysaan.
Gis nga, jaaro sarax la. Takkal jaaro xaalis wala jaaro weñ, sarax la. Mais du loolu moo la lii ubbi doomu aadama. Da nga ko koy jox mu laal ko, mu dugg ci biir yaramam.
Yaram bi saf.
Di daw ci deretam. Mu mën a takk jëppët. Buntu bu mu fëgg, buntu boobu ubbeeku. Alal wuy si ko. Loolu mooy alal. Danaa ko wax, danaa ko waxaat. Jaaro yi ngeen may réclamer ni ñu ngi leen koy jaayee 2 millions francs CFA. Te gisoo leen ci dara. Ki leen koy jaay naan leen bu ngeen ci, maanaam bu ngeen ubbi jaaro bi, bu ngeen ko ubbee da ngeen di dof ak nangam, te yeneen ñi ubbi jaaro yi leen di jaay gisoo leen ci dara, sànni leen.
Dóor martu bi loolu.
Mënu leen jëriñ dara. Xam-xam dafa am yoon. Un médecin traditionnel, pour nga faj nit ki faw nga seetal ko. Boo ko seetalee, li koy jëriñ da nga ko koy jox mu jëfandikoo ko. Mais weñ mënta jëriñ doomu aadama. C'est impossible.
Loolu dëgg la.
Kon point boobu day baax ma wax Deuxième chose.
ñu wax ci.
Ana naka ngay waxee ni yow boroom xam-xam nga? Da nga am xam-xam, da nga yor ay jinne, wala da nga yor baatin. Ana sëriñ ak ubbi association ci groupe WhatsApp, sëriñ di ñaan ndimbal?
Dóor martu yi.
Ah?
Dóor martu yi bëri.
Déedéet, nañ waxante dëgg.
Dóor martu yi.
Ana naka la sëriñ di ubbee Association, naan nit ñi kaay leen ngeen cotiser ma micro, ma am micro.
association?
Cotiser leen ma, ma am caméra.
Kooku dóor ko da ciy dóor martu.
Ah, cotiser leen ma, ma am nangam sangam.
Trépied.
Ku cotiser wul nga génne ko sa groupe WhatsApp.
Allahu akbar.
Ana naka la borom xam-xam bi woote yor nga ay jinne, loo yootu jot ko, loo bëgg am ko, ngay sonal say patient di leen cotiser loo ñi nekk bitim réew ñoo may jooytu lii, faw ma wax ko.
Non, fa nga waaw, parce que ñoom dañoo gaa dañ leen
Yaa ngi may dégg? Ana naka sëriñ di yelwaan ay taalibeem, di dagaan ay taalibeem, di dagaan say taalibe? Dee leen jox seen sëriñ. Dee leen jox seen sëriñ. Waaw, ku bëgg da nga jox sa sëriñ. Boo joxul sa sëriñ doo nangam sangam. Te nga woote ni borom xam-xam nga, yor nga alal.
Yor ngay jinne.
Ndeke alalu nit ñi liñ lay cotiser la di la fayal ay micro, ay caméra, ay projecteur, moom ngay jël di ko jëfandikoo. Kon yéen ñi may woo di ma réclamer loolu, yéen patients yi nekk bitim réew ak fii ci Sénégal, yeewu leen.
Waaw.
C'est des malfaiteurs. Ñooñu ay charlatan lañ. Ñooñu mënuñu leen a faj.
Billaahi, lu am solo.
Ma ne boroom xam-xam du dagaan benn taalibeem pour cotiser ma micro wala association bi ku ciy dugg di wax te doo joxe 2000 francs.
Dama lay génne.
Yow imaginel naka ngay, maanaam imaginel am na ñoo xamante ne ni ay nit dañ leen di liggéeyal.
Est-ce que
Di dab sa bànneex suba ba jant soo. Ci association bi 2000 francs bu ko nit cotisé wul nga génnee ko. 2000 francs.
Mais association bi xanaa def te Yàlla tax mu
2000 francs bu ko nit cotisé wul nga génnee ko ca biti. En tant que borom xam-xam ngay woote ni borom xam-xam nga, am nga alal. Nit bu la cotisé wul 2000 francs nga génnee ko ci sa biir groupe WhatsApp.
Yomb na de.
Groupe WhatsApp yooyu, maanaam président bi bu génnee, président groupe bi bu génnee nga mer, toog di yàq deram. Gis nga li ma fi doon wax. Yéen ñii di nekk ak nit ñi. Yéen ñii di nekk ak kilifa yi. Yéen ñii di nekk ak sëriñ si. Bu la kenn saagaloo kenn. Bu la kenn fenloo ci lenn. Ndax lu dul dëgg du yàgg.
Yàgg, lu wér.
Yow naka ngay liggéeyalee sa employé, di ko fenloo, muy yàq deru doomu adama, toog di ko wax loo lu ne nga ko koy sant mu koy def ci ay fen.
Te dafay bëri léegi gars yi loolu méthode.
Yaa ngi may dégg? Da nga xëy benn jour rek 2000 francs, cotisation 2000 francs rek.
Tax nga génne.
Loolu tax nga génne ko, dàq ko ba pare, wëlbati ko toog di yàq seeni der.
Allahu akbar.
Immature bi may wax ak psychopathologie mooy façon nit ñooñu. Kon nañu xam ni ñii woote ay fajkat lañ di jëf jëfinu li ma wax nii. Ñooñu ñooy charlatan yi te ñu ngi fii ci réew mi.
Bëri fi torop sax.
Kon suñu waxtaan bi dafa am lu ko waral. Lu ko waral mooy patient yi nga xamante ne ni bugguñu lu mooy faju. Fii kenn mënul tere kenn wax.
Billaahi.
Boo fajul doomu aadama bu feebaree day wax. Mais yow naka ngay waxee ni boo fajee nit bu wérul bu mu wax?
Ah, te moom gémmiñam.
Moom te moom
Suñ la woowee nga bloqué nit ki, dugal ko liste noire. Loolu nga ne duñ ko wax. Ma ne amul lu ngeen di ci ku la faj wéroo xamul dara. Bu xamoon dara faj sa soxla.
Maa la ko wax de.
Kooku munul ci yow dara. Amul lenn luñ ciy ragal. Waaw.
Dëgg la.
Nit bu la fajee wéroo, munu laa def tus lu bon.
Billaahi, loolu de.
Waaw, nit bu la boo ñëwee ci moom moo faj la wéroo, amul lenn looy ragalati ci nit kooku ndax munu laa def dara.
Dara, billaahi, parce que boo Dindi la sa feebar.
Waaw. Ndax xam-xam weesuwul lu may ñun Cheikh Ibrahima Keita niñ koy defee.
Le roi de Mandeng.
Man damay faj te Yàlla tax.
Dëgg la.
Man damay faj te Yàlla tax. Kon dafa am ñoo xamante ne ni nañ leen xam, xàmmee leen ci milieu bi ñu nekk ñun. Ñun ñi nga xamante ni dañoo doon xam-xam bi, xamuñu lu muy faj.
Dëgg la.
Tey bu faj arrêté woon ci Sénégal, man Cheikh Ibrahima Keita xaw ma lan lay def. Ndax faj laa maîtriser. Moom laa donn. Moom laa xam, mooy suma domaine, xaw ma lu dul loolu. Kon bu ma gisee lu salte lu ci appliqué, c'est yoon la ma toog addu. Ndax ñi may jooyte ci loolu dafa bari.
Torop sax bëri nañ.
Yaa ngi may dégg? Kon na nit ñi bàyyi xel. Ñi woote ni ay borom xam-xam lañ, fekk ay malfaiteur lañ. Di sonju seeni taalibe, di leen cotiser loo 2000 francs, di leen ñaan ay micro. Nit ñi di la jox ay ndox. Ci loo xamante ne ñaqoo ko. Da ngay toog di ko cotiser loo ay doomu aadama ndax yaakaar gi ñu am ci yow. Bu nit ki génnee groupe bi nga toog di yàq deram.
Nañ ko bàyyi.
Naan ko xaalis bi mu yor na ko indi, bu ko indee da nga koy bloqué. Kon loolu nañ ko bàyyi. Loolu amul solo.
Dëgg la.
Amul solo. Amul sens. Kilifa, borom xam-xam dafa war a nekk nit koo xamante ne ni ndey ji seex lay doon, njaaxaanaay lay tëddee.
Loolu de am na.
Mais naka la kilifa di nekkee ranking? Ñooñ taalibeem yi mu nekkal. Nit liggéeyal la at ak lu teg. Cotisation 2000 francs tax nga dàq
ko. Billaahi, 2000 francs.
Kooku bu ne la am na xam-xam, amul xam-xam.
Xam-xam day wax.
Charlatan yaa ngi noonu. Waaw.
Maa la ko wax de. Ba tey dañuy duggaat ci leneen sax, seex, ci li ngeen fi nga nekk ba tey, point boobu la ñuy des. Am na ci ñoo xam ne da ngay ñëw seen kër, boo andee xaalis, boo fa ñëwaatee beneen kanam lañu lay won. Beneen kanam la ñu lay won.
Loolu la. Loolu la ma ne. Bu leen dof ñii di lekk seeni million. Bu maanaam boo ñëwee seen kër, bu dee xaalis nga indi ñu accueillir la. Buñ la joxee garab ñaari yoon, ñetti yoon, wéroo, ñu lay bloqué. Fii ku lekk sa xaalis te fayu la, yóbbu ko ci yoon. Dëkk bi am na yoon.
Am na yoon, dëgg la.
Waaw, ndax ku la munta faj munul ci yow dara. Lum ne dala koy def du dëgg. Waaw, kon nañu xam ni malfaiteurs yi ngi ci biir suñu milieu bi nga xamante ne ni mooy milieu médecine traditionnelle.
Ak ñu cee bëri léegi.
Waaw, yaa ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg baax.
Voilà, c'est très intéressant.
Ba tey borom xam-xam bi nan la war a mën a comportement wu ak famille, parce que am na ci loo xam ne ku la yëpp yëpp sa famille. Waaw, kii am xam-xam nan la war a mën a comportement wu ba kenn du yëpp famille?
C'est très intéressant. Pour nit bañ a yab sa famille, loolu yow yaay njëkk a respecter sa famille. Dafa am doomu aadama yoo xamante ni Yàlla da leen a alag. Naka ngay amee sa waajur bu jigéen boo xamante ne ni moo la sukk jur? Sa yaay toog, say goro toog, sa jabar toog. Amul looy def lu mooy, wax dëgg Yàlla, di tagg sa jabar, di tagg sa goro ba pare retourner ci sa yaay naan sa yaay da ngaa juum, boo juumee dama la koy wax.
Allahu akbar. Loolu de mooy torox nag, loolooy torox. Loolu ko loolooy torox nag.
Naka la doomu aadama di mënee loolu? Ki la ëmb 9 weer, nampal la, ngay saw ci kawam, di gaanuwaay ci kawam. Amul looy def lu may taaj ko ci say kanamu nit.
Allahu akbar.
Sa goro toog, nga tàgg sa goro naan ko yow yaa yar sama jabar, yaay ku baax ki, tourné sa jabar naan sa jabar mooy sa conseiller, mooy ku baax ki, nga tourné si sa yaay. Amul looy def lu may di ko joxoñ naan ko da ngaa juum, boo juumee danaa la ko wax.
Est-ce que looloy li gën a yées?
Xam nga ni loolu boo ko defee sa yaay, sa yaay noppi. Maanaam dafa fekk sa yaay sippi na.
Dëgg la.
Mais bu doon sa yaay mu ngi doon ka mu doonoon démb ak barki démb. Bu doon sa yaay mu ngi doon gaynde ga mu doonoon. Xam nga ni day jóg tàccu la, saaga la, ne la yaa gën a torox ci askan wi. Man sa yaay mi la jur, tax nga mel ni nga mel.
Dëgg la.
Noo mel man la. Bu ma toroxee tey, bu ma takkul or, yow la.
Yow la.
Problème boo am ma jaay ko def ko ci yow. Fuñ la tëj ma tay la sumay carte d'identité, tay la sumay passeport.
Jël ko.
Jaay suma lal def ko ci yow. Tey ngay taxaw di yëkkati sa goro si suma kaw.
Allahu akbar.
Mais da ngaa fekk sa yaay léegi sippi na.
Yées gënu koo weesu.
Kon am na borom xam-xam yuy comporté woo noonu, di woote ni borom xam-xam lañ, fekk du ñu ay borom xam-xam, ay mauvaise chose lañ, ay charlatan lañ.
Yàlla nañu Yàlla musal ci nit ñu mel noonu.
Amiin, amiin.
Gis nga fii, ndey joo mën a yëkkati, suufeel sa yaay, musiba rek nga ciy jëlee.
Suuf rek nga jël.
Am na ñoo xamante ne bu ñu meree seen yaay, seen groupe WhatsApp yi la ñuy dugg naan bloqué leen suma yaay. Waaw, dañ koy wax naan bloqué leen suma yaay, defe Yàlla bu kenn wax ak moom. Waaw, naka ngay jëlee say taalibe, jóge sa kër dem ba sa kër yaay àq si ko xaaji guddi naan sa yaay defe yaa nga.
Loolu mooy bon.
Naan sa yaay defe yaa nga, nee nga diw ngay njëkk a ñaanal, diw ngay njëkk a ñaanal. Fii dara munu fee nëbbu.
Loolu bon.
Fii ñu ne dara munu fee nëbbu. Naka ngay àq jee sa yaay, jóge sa kër dem ba ci këram, toog di ko taaj?
Allahu akbar. Ak waajur ni mel, ni yaay mel ci doom.
Kon am na xaj yoo xamante ne ni duñ dara.
Kuti mbaw yi.
Ay kuti mbaw lañ. Ñooñu ku yëkkati sa alal jox leen wala nga naan da nga leen di liggéeyal, yaa ngi def loo xamul.
Billaahi, yaa ngi ci musiba, musiba naaru la.
Mais naka la nit di forcer waajuram bu jigéen naan ko wax dëgg Yàlla gërëmal sama jabar? Naka la nit di forcer sa yaay naan ko gërëmal sama jabar, waxal man nga gën a bëgg.
Nit kay liggéey.
Gërëmal sama jabar.
Boo liggéey kenn mënu laa gërëm.
Gërëmal sama jabar. Ku xool sa yaay ci biiri bëtam day xam ni bët yi bët yi taala. Kii la muy wax gëmu ko.
Gëmu ko, billaahi.
Yow naka ngay xañee sa yaay pour mu téye sa doom? Sa yaay. Naka ngay ñàkk wóoloo sa yaay pour mu téye sa doom?
Allahu akbar.
Naan wóoluwuma la pour nga téye suma doom.
Suuf rek, torox rek ngay def.
Xam nga loolu toroxtaange loolu, kooku ku képp ku dem ci moom naan da nga koy def sëriñ.
Mu ñaanal la.
Mu ñaanal la. Ci toroxtaange ngay mujjee.
Musiba naaru.
Waaye loo ci gis. Gis nga bu la Yàlla mayee yaay ju baax, yoo xamante ne ni sa papa da koo mës a ormal. Mu doon jigéen ju set.
Ndeysaan.
Sell. Baax, jub, ñu xamal ko lu baax. Munoo yàq deram ci dara. Munoo ko jaxaseeg benn doomam.
Sa bopp nga yàq.
La nga koy wax mu la koy nangul seen kanam la, mais moom la nekk ci xolam ak la muy wax ak doomam. Xam nga ni loolu day wute. Est-ce que yaa ngi may comprendre?
Maa lay comprendre.
Nga am yaay ju mel noonu ju baax, yaay joo xamante ne ni waxuma la sa yaay jooju de, mais doomam yi sax, doomam yi jigéen ñi sax ñoo gën sa goro googu ngay yëkkati.
Wallaahi.
Di ko teg sa kanamu yaay.
Parce que
di ko teg sa kaw yaay.
Bon rek.
Gis nga yaay jooju boo ko toroxalee 3 fan ngay am ñu nokk la ci kaso bi. Ah waaw.
Waaw, parce que
Loolu la.
Ndax àjjanaa ngi ci suuf tànk yaay.
Boo toroxalee sa yaay jooju. Yaay jooju kooku kenn du ko toroxal.
Déedéet, mooy kilifa.
Kooku da nga koy toroxal 3 fan, 3 fan lañ ciy teg ñu.
Ñun ñu yóbbu la ndiggu seen.
Aha, kooku da nga koy toroxal rek gis.
Parce que kilifa la.
Waaw, boo ko toroxalee rek 3 jours ñu denc la ci kaso bi, 12 jours xaw ma 16 jours. Aha, parce que am na yaay yoo xamante ne kenn du leen toroxal.
Déedéet, ay kilifa lañ.
Yaay joo xamante ne ni police bu ne quarante ma nga fa ndax say erreur yi nga doon def.
Say Ndeysaan.
Yaay joo xamante ne ni tey bu takkatul or, boo toogee naan jëndal naa sama yaay or, def naa ni maata nga am or. Waaw, am nga droit wax ko. Ndax bu ko amatul Yàlla ak sa jëmm tuuxi duuna ya nga daan def. Muy jël ay takkaayam di ko weq di la fekk fépp foo mënti nekk, fu ñu la mënti nokk ci kaso gi. Muy jaay ay takkaayam ñëw di la ko jox.
Mu ñëw fekk la. Allahu akbar.
Xam nga ni kooku bu toroxee tey yow yaa ko toroxal.
Yaa ko Toroxal billaahi, ndax def na li mu war yëpp ci diggante yaay ak doom.
Yaay joo xamante ne ni 1999 ba lal di jar 200 000.
Oh.
Jëkkëram da koo jëndal lal buy jar 600 000.
Allahu.
Ba tax na lal bi boo taxawee ci buntu néeg bi pour nga dugg ci néeg bi faw nga jaar ci kaw lal bi. Ndax lal, ndax amul lenn lu fa manqué.
Dafa occupé néeg bi.
Yaay jooju boo taxawee nga ne ko maa lay yor, maa lay dundal, maa lay defal lu la kenn dul defaral. Waxoo dëgg, da ngay fen. Waaye da ngaa fekk gaynde sippi rek.
Billaahi.
Da ngaa fekk Da ngaa fekk sa yaay sippi rek.
gaynde sippi.
Kon torox tàngee googu munul weesu. Mais gis nga boo tàngalee sa xolu yaay rek, fii moom ku tàngal sa xolu yaay rek ñu nokk la ndugg seen rek.
Boo xëyee sa xol day
Lépp yëg nañ ko, xam nañ lépp. Waaw, lépp xam nañ ko. C'est la vie, lépp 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 xam nañ ko. Waaw.
Moo tax
tàngal sa xolu yaay du am 3 fan rek ñu nokk la ci kaso bi.
Nit ñi dañoo war a roy ci yow.
Tàngal sa xolu yaay du am 3 fan rek nga am ay problème, nga am ay jafe-jafe, ndax yaay joo xamante ne waliwu Yàlla la. Fii kenn mënoo fi jaxaseeg sa yaay ak kenn.
Billaahi. Lu liggéey, lu nit gi liggéey gi ci liggéey waa diggante.
Yaay ju liggéey ju baax, ju dignité, yaay ju am ngor, nga toog ko yëkkati sa yaayu jabar koo xamante ne say dàll caraxu yaay ñoo gën kooku.
Kooku.
Nga ko yëkkati sa kaw yaay naan ko da ngaa juum di tagg sa yaayu jabar.
Bon rek. Torox tànge mënta weesu
Xam nga ni torox tànge mënta weesu loolu.
Waajur du moroom.
Waajur du morom. Boo ko sóoree daanu.
Bu juróom-ñeenti weer.
Melal nu la neex. Surtout rawatina ak yaay ju mel noonu.
Waaw.
Kon moo tax Boroom xam-xam bu melee noonu rek, bàyyil sànni ko ca sëñ
Ak a jara moytu, ñooñu duñ boroomi xam-xam, ndax mu am xam-xam doo doxale noonu.
Boroom xam-xam du doxalee noonu. Ma ne nit ñee ngi jëndal seen yaay immeuble te kenn yëgul, kenn tinul.
Billaahi, yóbbu Makka yi bee.
Nit ñee ngi aboneel seen yaay Màkka durant toute sa vie, di leen yóbbu Màkka te kenn yëgul, kenn tinul.
Billaahi.
Nit ñee ngi jëndal seen yaay chambre à coucher yuy jar ay 40 millions te kenn yëgul, kenn tinul. Yow balaa ngaa jox sa yaay dara, faw nga filmer ko devant les 16 millions d'habitants Mais ku bàyyiwul yaayam, toogloo yaayam devant les caméras, naan sa yaay defe yaa nga da ngaa juum.
yëpp. Est-ce que loolu dafa rëy sax?
Mais xam nga ni kooku mënut a bàyyi kenn.
Kay jafa jara kooku.
Waaye nag loolu Waaye nag loolu sa yaay nga koy def.
kooku jara moytu na.
Mais président fan sa club yi, président xaw ma WhatsApp yi, groupe yi, ñooñu boo saagee seen yaay rek ñu bàyyi. Léegi nag bu nit ñi bàyyee ngay xataraayu nag di xarangu, di yàqu der. Fii kuñ fi tëkku nga ragal doo jullit.
Billaahi.
Ma ne nit kuy mën def dara mu antu, bu nit ku feebaree ñëwee ci këram da koy faj.
Faj. Te loolu
Kon nañu delloo si xel yi te xam ni nekk ak charlatan yu mel noonu amul benn sens.
Dañ lay sonal rek. Ne ko dañ lay sonal rek.
Yaa ngi may dégg? Posal tuuti.